نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Waaw, ndox mi nag moom, comme on dit, risque la rek. Te nit ki li koy motiver bu mu dugg ci ndox, loolu moom rek moo koy yëg. Ñoom seen ambition moo nekkoon génn jaar ci ndox mi, comme yoon la ñu jaar ci tukki, am alal, ñëw teral njaboot gi ñu fi bàyyi ak waajur yi. Loolu nag yaakaar naa moo yóbbu ñu bari. Loolu nag bu la ci ndog dabee moom doo ko mën yedd. Mais jeunesse bi aussi dañuy xam ne rek risque la de, ku koy jëlit risque ngay jël. Donc dee xaj na ci, tekkit xaj na ci, mais choix la nag, choix la.
Mais loolu yëpp, bu ñu jëlee ndogal Yàlla teg ko fee, am na ci loo xamante ne sunu gouvernants yi dañ cee am part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Ndax bu ñu demee ba xale yi géej, kenn ku ci nekk xam ne géej ñu mel, ñoo xamante ne du ñu ay mool, xamuñu géej. Bu ñu demee ba maanaam ngir am teraanga jaral leen ñuy dugg ci géej gi, mooy wane ne en fait dañ leen mayul benn benn occasion ngir ñu mën a tekki ci biir réew mi. Ndax bu ñu mënoon, bu ñu amoon yàqin ne mën nañoo tekki ci biir réew mi, amaana du ñu jël bateau yi ngir dem uti leneen.
Am internet Sans Limites TV, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, xam mbégte, contentement jàkkaarloowaat ak yéen. Wante tey nag rek tiis ak njàkkare moom moo ñu indi file ci Yëmbal wala rek route de Boune ci poste courant bi, ndax gis nañ li nga xam ne mooy kawteef ba xew démb foofule ca plage bu Ouakam. Ñu daal di fay génnee plus de douzaine de corps yi nga xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci ndox mile. Muy gën di wéy say su ne rek suñu ay doom, doomu réew mi di ñàkk seen bakkan ci yooyu leen ndox. Dem Barça rek wala Barsak jaral na leen lu ne, ba tax na rek xam ñaar ñoo xam ne ñoom ñi ñoom nag ñoo bokk kër, ba tax na ñoom gis nañ benn corps ba, wante kenn ki gisuñu leen. Moo tax waa Sans Limites dem seet si ñi nga xam ne rek ñoom ñooy famille bi, jéem a waxtaan ak ñoom, xool rek ñoom naka la ñu gisee boobu leen mbir. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog internet.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ziar. Waaw, di rafetlu seen teewaay fii ngir am si ay information. Wax dëgg neex Yàlla, naqar ak tiis lañ nekkee depuis démb ba léegi. Waaw, boo gisee ni ngi fekkee ñu toogee nii rek, xam ne amuñu lu ñu neex, wax dëgg neex Yàlla.
Fi wàññeeko wala ñi fi wàññeeko si tranche d'âge bi, ñaata at la ñu am?
Waaw, kenn ki Mor Mbeng la tudd, kenn ki Mamadou Mbeng. Ñoom ñaar ay doom baay lañ, mais kenn ki amaguñ ci luñ leer, parce que benn corps bi moom génn na, mais kenn ki feeñagul ba léegi. Waaw, di boobaak léegi nag ñoo ngi xaar ay information, mais amaguñ ci luñ ci leer carrément, waaw.
Est-ce que ñoom ba ñuy dem xaw nañu tàggu nañ membre de famille wala xamoon ngeen ne dañuy voyage?
Non, parce que man moom, pour dire vrai, musuma see yëg dara, parce que ñun ay dëkkandoo lañ. Waaw, parce que man démb sax si heure yi bi muy taw ci lañ ma njëkk a annoncé ne kenn ki dafa lab, mais pour man dafa demoon géej noonu rek pour sangu ji, affaire yooyu noonu du genre, mais à la suite laay door a yëg ne si gaal yi lañ dugg, waaw. Wax dëgg neex Yàlla, ay nit yu baax, yaru, liggéey, jaamu Yàlla, respecté ñëpp. Ah, man bokk diiran bi ma nekk ci koñ bi, fii laa juddoo, fii laa yaroo, musuma dégg seen problème, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, parce que suñu kër yi ñoo jàkkaarloo effectivement. Waaw, parce que ku si nekk si ñoom, kenn ki am na benn doom, kenn ki am na ñaari doom wala ñett. Après ay 8 ans, 7 ans, 4 ans, waaw.
Ba nga déggee mbir yi, yow naka nga réagir? Parce que xëy suba rek ñu ne leen nit des na ci ndox, xamuñu lan moo da gaal ga dafa këpp wala marine nationale bay leen dàkk. Ku ci mel ni rek yaa ngi génnee ay révélation, mais amaguñu carrément li ñu ci leer. Wante yow naka nga gisee doomu sénégalais yi di des ci ndox?
Waaw, loolu boo ko déggee ak képp ku mu mën a doon rek, doo ci am loola neex, parce que nit ku nekk rek nit nga, te naqar moom fépp fu mu mën a xewee rek, même bu nekkul sa mbokk sax, dina la naqari. Neexul nag si xol, parce que boo gisee ñu bëri di daw di génn, ñàkk am lu leen gënal fi ñu nekk moo tax. Parce que bu ñu amoon lu ñu fi téye, kenn su ñun du am sax xalaatu dem. Ñàkk koo am moo waral loolu. Mais tamit gouvernement Sénégal wala boog état Sénégal ñoo war a gestu ndaw réew mi, parce que bu ñu amoon si lenn lu ñu jàpp lu tuuti, wala boog li ñuy am bu doon mën a faj seeni soxla te ñu dooleel leen, yaakaar naa loolu yëpp du si am.
Waaw, loolu yëpp bu amee rek, ñàkk am lu la gënal moo ko waral.
Jot ngeen ci tool?
Non, jusqu'à maintenant jotaguñ si.
Est-ce que boobu ak léegi benn autorité ñëw na fi wala ñu woote téléphone pour xam membre famille?
Non, pas encore. À part yéen ñii ñu fi gis nii, pas encore. Non, yëguma ko de, yëguma ko.
Merci beaucoup.
Ok, ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Nañ la.
Lan nga bokk ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi wàññeeku, donte kenn ngeen gisul?
Waaw, ñoo kenn ki ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki ñoo bokk pap. Waaw, mais ñoom ñëpp daal suñuy frère lañ.
Mbir yi naka nga ko yëgee démb?
Waaw, yëg naa ko nag ci bi ñu wootee ba grand bi dem, moom ma informé ne ma comme yaa ngi ci kër gi, ñoom seen gaal gi dafa am problème, mais nag dafa am ay décès quoi, xamaguñ nag ba xam ci lañ bokkam déet. Bu ci kanamee nga wax ko maire bi. Noonu la ma ko waxee, ma téye ko ba muy taw ba am occasion wax ko maire bi. Après ba maire bi woowee mu confirmer ko. Moom ba mu ko yëgee mu confirmer ko nag, kut ko ku mu ne ma insisté waat appel yi, fekk ñoom au moment ñi ngi wër ci hôpital yi di xool ba xam gis nañ koor yi. Ci laa woote, mu ne ma voilà, ñi ngi hôpital Fann, mais gis nañ fi kooru Mor kenn ki, mais keneen ki lañ gisagul kooram.
Waaw. Est-ce que yëgoon ngeen ni sama yooyu dinañ
Waaw, xam nga voyage u gaal moom du voyage boo xam dañ koy publicité. Waaw, mais ñi ko war a yëg ñenn rek, parce que benn portion bu ndaw rek nga ciy waxtaanal, nga waaj ko, ñooñu ñoom yëg nañ ko. Mais c'était pas famille bi yëpp, parce que bi mbir mi amee sax am na ñu laajte fan la Mor dem. Waaw, moo tax daal ñi ko waroon yëg daal yëg nañ ko.
Démb ba ngeen demee gis corps bi, lan lañ leen wax, kañ ngeen di jot ci lañ leen teg seen loxo?
Non, man nag dew ma woon, mais ñi demoon bañ demee ba gis corps bi, dañ ne ñoom dañoo dafa guddi, ñu ne nañ xëyaat suba. Bu ñu xëyee suba ñu ñëw lijjanti papier yi xool. Instant yi nii ba fii may wax ak yow, ci papier yi, lijjanti papier lañ nekk.
Waaw. Ñoom bi ñu nekkee fii, ñu ngi doon yëngu ci dara, ñu ngi doon liggéey ci dara wala wala dañ fekkoon ñu ngi doon uti?
Waaw, ñu ngi doon liggéey, ay liggéeykat lañ, ay liggéeykat lañ. Kenn ki liggéey na domaine yu bëri ba mujj gi mu am permis, doon yaakaar am ci oto yi ba dawal. Keneen ko aussi jàmbaar la woon, nekkoon port, nekkoon fa docker, nekkoon fa jàmbaar. Voilà, donc ñu ngi doon liggéey moom, wax dëgg Yàlla.
Njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw, ñu ngi ci kër gi?
Njaboot yi ñu ngi fi, ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne am na ñaari bant, mais ñoom ñu ngi fi.
Tey ji en tant que jeune su nga ñàkk ci sa ñaari mag, ban appel rek ngay lancé jeunesse Sénégal, ndax li ñuy ñàkk ci ndox mi jamono ji dafa xaw a takku lool?
Waaw, ndox mi nag moom comme on dit risque la rek, te nit ki li koy motiver bu mu dugg ci ndox, loolu moom rek moo koy yëg. Ñoom seen ambition moo nekkoon génn jaar ci ndox mi comme yoon la, ñu jaar ci tukki am alal, ñëw teral njaboot gi ñu fi bàyyi ak waajur yi. Loolu nag yaakaar naa moo yóbbu ñu bari. Loolu nag bu la ci ndog dabee moom doo ko mën yedd, mais jeunesse bi aussi dañuy xam ne rek risque la de, ku koy jëlit risque ngay jël. Donc dee xaj na ci, tekkit xaj na ci, mais choix la nag, choix la.
Sa mag yooyu, ban affinité nga amoon ak ñoom, naka nga meloon, témoignage boo mën a def ci ñoom?
Waaw, ñoom ay nit yu baax lañ nag, sérieusement. Ki ma ci bokkal ndey ak baay muy Moor, kooku moom ay tofo lañ. Tofo mooy yaa ci topp, moo judd nga topp ci. Kooku sama daf ma rusoon sax, dañoo xawoon rusante. Daanaka lu sérieux rek la ñuy waxtaan, à part ñu toog di ambiance ci kër gi, lu sérieux rek la ñuy waxtaan. Ku baax la, ku cool la, ku bëgg ay rakam la. Keneen ki aussi, kooku moom c'est autre chose, parce que moom sama ay doom baay lañ, mais daf ma bëgg ba jël doomam tuddee ma ko. Waaw, dama gis naa Mor, gis naa Abdou, gis naa Mbay, mais man yow laay tuddee sama doom parce que maa la bëggal sama bopp. Moom sama gain la, moom laa gënoon am complicité, moom dañuy mbalagante, dañuy dajeek port, voilà, ba Yàlla def li mu def. Waaw, moom ñoom ay gars yu baax lañ, billaahi.
Ba nga koy yëgee, lan moo njëkkoon a nekk sa réaction, nan nga ko annoncé la famille?
Waaw, beaucoup de difficulté nag, parce que bañ ma ko waxee moom automatiquement sax dama jàpp ne rek soit peut-être day seddal affaire yi, mais xëy na dafa am information ne gars yi dem nañ. Mu métti woon trop ci man, parce que woo na ma ñaari yoon ne ma wax nga ko maire bi, ma ne ko noonu waxaguma ko. Su ma xoolee maire bi gis ko muy nelaw, bon, du ma ko bëgg a yee pour wax ko xibaar yooyu. Mu bàyyi ba muy taw ba nga xam ne ñu ngi ci ŋàcc bi, parce que ndox mi dafa xawoon dugg ci kër gi sax.
Ci ŋàcc bi, ci ŋàcc bi, après la gis ne ma waa diw moom mi ngi ci kaw. Ma ne ko ñoom de seen gaal gi dafa am problème. Mu ne ma mbaa départuñ? Ma ne ko non, wóoruma nag. Après moom ci la dugg jël jarbaatam bi, mu woo Abdou direct. Abdou door ko expliqué cas, parce que man xawoon na ma diis nag pour ma wax ko yooyu yëpp. Am na décès ak ñoom ñuy wër koor yeeg yooyu noonu. Moo tax dama ne ko seen gaal gi daa am problème rek, pare ci. Waaw, mère bi moom ku xam ni mel ci doom, doo ko mën a annoncé xibaar yu mel noonu.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu, ziar bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk fi tiis, wante fekk na ñaa ngi toog di assister ki nga xamante ne rek moom moo ñàkk ay frère am. Boo ñu mënee expliquer yi fii naka la dikkee, naka nga ko yëgee?
Bon, à part ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokk internet yi. Man seulement waa ji sama As Meng moom sama xarit la, sama wóorale la. Fi ñu nekk di liggéey, ñoo bokk fi ñuy liggéey, ñëpp xam nañ moom dañ ma ko féetale sax ndax sama waay la. Man démb daal lañ ma woo, du moom sax moom woo keneen, moom moo di ma wax nouvelle bi. Aussi mu nekk lu tiis, lu tiis, lu metti, ndax xam nga ñaari ndaw tollu seen digg ndënd, maanaam ñu wàccandoo ci benn bés te amul dara lu leen ko poussé lu dul maanaam outil teraanga àdduna ngir dimbali seeni wayjur. Loolu amul lu ko gën a metti. Waaw, donte nag ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla, mais loolu yëpp bu ñu jëlee ndogalu Yàlla teg ko fee, am na ci loo xamante ne sunu gouvernants yi dañ cee am part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Ndax bu ñu demee ba xale yi géej, kenn ku ci nekk xam ne géej ñu mel, ñoo xamante ne du ñu ay mool, xamuñu géej. Bu ñu demee ba maanaam ngir am teraanga jaral leen ñuy dugg ci géej gi, mooy wane ne en fait dañ leen mayul benn benn occasion ngir ñu mën a tekki ci biir réew mi. Ndax bu ñu mënoon, bu ñu amoon yàqin ne mën nañoo tekki ci biir réew mi, amaana du ñu jël bateau yi ngir dem uti leneen. Xam nga loolu day wane seen lajjte, dañ koy wax fu ñu munti ne dañ koy wax, seen lajjte rek la, du leneen.
Ji mu doon affaire bu métti métti, ñoom ñaar ñëpp daal di des ci ndox mi. Gis nañ itam ndaw réew mi ni ñu ci nekkee jamono ji, mais est-ce que itam tukki jar na yenn yi? Lan ban appel rek ngay lancé?
Bon, tukki jarul yenn yi, tukki jar na yenn yi, ndax dañoo nekk société boo xamante ne, c'est-à-dire nit ñi, teraanga dafa bokk, dundin bi moo metti ba nga xamante ne maanaam teraanga doomu aadama, loolu dafa bokk ci doomi aadama. Duñ ci encouragé kenn nag, mais tukki, nit ñi foog ñuy tukki, ndax loolu diine terewu ko, diine terewu ko, nit ñi foog ñuy tukki. Problème bi ñu am kay ñun mooy maanaam sunu gouvernants yi, c'est-à-dire état bi, lan lay def ngir téye ay doomu réewam ci biir réewam, xam nga. Mais ñun dañoo nekk ci dëkk bi nag, xam nañ ne bu wér état bi nekkuñu fi lu dul politique. Amaana sax tey waruñu woon sax wax dugg ci affaire état ak yooyu, ndax ci tiis lañ nekk, mais ay dëgg la tamit ñu war koo wax. Xam nga, toppuñu lu dul politique ba nga xamante ne bànqaas yi ñu leen jox, maanaam jël alalu réew mi teg ko seen loxo ngir ñu liggéey ngir seeni doomi réew toog ci réew mi, motaluñu ko, dañ cee laaj, moo waral tout tànk yi di génn. Duñ ci encouragé kenn nat, ndax préfetut géej, kenn ku ci nekk xam na nu mu mel. Buñ demee bu booy jaral leen ñuy jël géej gi, mooy dañoo amatuñu espoir ci biir réew mi. Mais bu ñu amoon lu ñuy def ci biir réew mi, booy dañuy toog. Boo xëyee fajar, tout tànk yi ngay gis ñuy dang-dangi, façon liggéey bu nekk ñu koy liggéey. Xam nga ne ñooñu boo leen, il suffit seulement ngeen dëggu ci projet yi ngeen di teg. DER dëgg la, ANPEJ dëgg la, yooyu yëpp baax na, mais ban résultat la, ban impact la am ci jeunesse bi? Amul impact honnêtement, ndax bu amoon impact, xale yu ndaw toll seen digg doole, amuñu lenn lu dul liggéey. Bu ñu demee bay dem ci réewu jàmbur ngir liggéey, mooy kon fi ñu nekk amaana.
Bàyyi seen njaboot ginnaaw, yo nekk soutien de famille.
Waaw, ba pare yore ay tuut. Di ci gën a yéeme mooy dañoo am ay tuut tànk yu ndaw, ay 6 ans, 8 ans, 4 ans. Xam nga kooku, c'est-à-dire Sénégal doo comprendre sax, billaay doo, sa xol day jeex, sa xol day jeex.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي